Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah ixiwatul iman wala irada. Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ñuy seetaan, ñoo ngi leen di nuyu te leen siyaare bu baax a baax. Tey nag ñoo ngi ci bis bu màgg bi, bis bu tedd bi, muy bisub Cheikh Abdou Latif Diène mi nga xam ne Yàlla dafa dogal mu dëkkaale ji ak boroomam. Ñuy ñaan Yàlla dolli ci moom leer te taas ñu ci barkeem. Ñoo ngi ni ci bis bi tey, ku gis mbooloo mi xam ne Serigne Abdou Latif Diène daal wax dëgg Yàlla ku matale woon la ci fànn yëpp, ci buntu kër yëpp, rawatina seexi Serigne Touba yi, rawatina buntu kër Serigne Touba yëpp. Moo tax it wax dëgg Yàlla ku nekk dagg na ay yitteem ñëw ci bisam bi, àndante ko ak njaboot gi. Ñuy ñaanal bu baax a baax Serigne Cheikh Diène mi nga xam ne mooy ab xalifaam, Yàlla guddal aw fanam te wéral ko bu baax a baax a baax. Di ñaanal Serigne Abdou Alim Diène mi nga xam ne mooy xalifa bu maam Cheikh Issa Diène, sunu borom dolle ko fay yàggal te wéral ko. Ñaanal jëwrinam ju baax ji Serigne Abdou Salam Diène, sunu borom defal ko kattan ak ndam ba mu ànd ak liggéey bi yóbbu ko foo xam ne si tubaarikàlla dana kawe njot lool, ànd ko jëwrinam xalifaam bii di Serigne Abdou Alim Diène ak njaboot gi yëpp. Ñoo ngi nii ci waañ wi nag, bi ñu ñëwee fekk fi ñoom si Ibrahima ñii ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci waañ wi di saytu café gi. Café gi nag tubaarikàlla macha Allah, heure bu ko kilifa yi téyee di ci barkeelu duñ bëgg a bàyyi, ndax dañ cee def liñ ci war a def yëpp, mooy jox ko wàccuwaay, defar ko ci anam bu sell macha Allah, ba ku nekk mën cee jëfandikoo. Ñoom nag dañuy taalibee kër gi, bokk ci kër gi, di ay jàmbaar lool. Ñuy ñaan yal na Yàlla defal leen ngërëm, defal leen tawfeex ci doole maam Cheikh Issa Diène. Waaye bi ñu leen séenee it, ñi ngi seen waa fondation soppee maam Cheikh Issa Diène yi nga xam ne lu kër gi xewle rek ñoom it nii la ñu koy defee, àndante ko ak njaboot gi, àndante ko ak waa kër gi yëpp, def ci seen kéemtulaay kattan. Bi xew-xew bi amee ba léegi dagg nañu seen itam mboolem lu ñu jàppoon ñu dal di koy bàyyi, ñëw àndante kilifa yi ak njaboot gi xew-xew bi, def ci liñ ci war a def yëpp, indi seen i xéewal ñëw àndante ko ak kilifa yi di ko joxe ci mbokki taalibe yi. Kon noo ngi leen di sant, ñoo ngi leen di gërëm, di ñaan yal na Yàlla defal ñu jàmm, yal na Yàlla sàmm nu. Di ñaanal bu baax a baax Cheikh Abdou Latif Diène, yal na Yàlla dolli ci moom leer ci doole maam Cheikh Issa Diène. Ndax nag wax dëgg Yàlla mën nañoo wax ne Cheikh Issa daal kenn xamul lu mu doon. Serigne Bara Diène mi nga xam ne moo wuutu maam Cheikh Issa Diène, 38 ans la def ci xalifa gi. Serigne Abdou Latif Diène mi nga xam ne it moo topp ci moom, 38 ans la def ci xalifa gi. Serigne Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Diène mi nga xam ne moo nekk taawub Cheikh Issa Diène, wuutu maam Cheikh Issa Diène, keroog bi mu fi bàyyi ko dëkkaale ji ak boromam, 38 ans la def ci xalifa gi. Serigne Abdou Latif Diène mi nga xam ne moo topp ci moom, moom it 38 ans la def ci xalifa gi. Ñu bokk benn at, bokk menn weer, waaye rawantee ñaari fan. Kon loolu day loo xam ne Cheikh Issa daal kenn xamut lu mu doon, ay mbiram kenn xamut lu mu doon. Ñuy ñaanal bu baax a baax Serigne Abdou Halim Diène, yal na Yàlla guddal faram te wéral ko ak mboolem njabootu Cheikh Issa Diène gépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Sant nañu leen, gërëm nañu leen bu baax a baax a baax a baax. Kon bu ko defee rek dañuy daal di teg foofu sunu baaraam rek, daal di duggaat ci biir, dugg ci biir kilifa yi, gën leen a wanaat image yi, gën leen a wanaat njaboot gi, gën a yëkkatiwaat yeneen kaddu, gisante waat ak ñi nga xam ne ñëw nañu fi te fas yéene yëkkati seen kaddu. Ñëpp mën maa si leen dégg, ñoo ngi leen di sant. Waaye àndante koog site bu mag bi nga xam ne si mooy DSTV ci programme yi, ci matalem, ci liggéey bi muy liggéeyal Serigne Touba, ci événement yi, ci lépp loo xam ne jëm na ci kër Serigne Touba wala seexi Serigne Touba yi woote ko, DSTV àndante nañu ko ak ñoom, di jànkatu xasida yi ak ñëpp, macha Allah, matale lool. Yal na Yàlla guddal fanam te wéral ko.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.